Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu samay mbokk jullit, samay mbokk taalibe yëpp, gën jaa rafeti nuyoo mu di asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey dañuy dellu siwaat ci tawxiidi Serigne Touba ak ni mu jàngalee boroomam. Coow li li muy bari bari, ñiy wax ñoo ko waxalagul li mu wax, lu may di wax ci seen bakkan ak seen bànneex. Lañuy wax ñu di ko adressé te bokkut ak la mu wax, ba wax seeni wax jural koy wax. Te bari wana wax yu ngeen di dégg ñu di ko wax ci moom, suñuy wax moo jur jooja wax te deesu ko wax. Ndax ji jamono dëgg ci boppam lañuy bañ ku ko wax, waaye bañ ku wax dëgg du tees wax, du tee ñu waxees ñu wax, du tee waxees ko. Sëriñ Tuubaa dafa ñoo woo ci wéetal Yàlla, ragal Yàlla, jaamu Yàlla. Ñun ñu wuyu ko ci bokkaale Yàlla ak a sàkkal Yàlla yi moroom, ba romb foofa, ba moom mu ñu doon woo jëme nu ci Yàlla, ñu ne ko yow miy woote jëme ci Yàlla yaay moom. Muy loo xam ne mënee su ko sàng ba dee su ko wax. Maa ngi leen di delloo ci téere bu ñuy wax Maraqil Amni wa Saada ila a'la al qurbi wal ibada. Bu fekkente ni bëgg nga yéeg ci koos woo xam ne koosu mucc la, koosu texe la, mu yéeg ak yow ba gën ba yóbbu la ca gën jaa kowe ci jege sa boroom ak jaamu ko. Lii muy bëgg a wax nanga ko déglu te bu yeggee nga jëfe ko. Sëriñ Tuubaa ba mu ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Dafa wax ne bismil ilahi wa huwa arrahmanu ni'ma arrahimu jaani al amaanu. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu ni'ma arrahimu jaani al amaanu. Maga ca Maraaxil Amni wa Saada di daane maa ngi tàmbali samay wax Yàlla mi buur te mooy boroom xiiwal, ndaw ku baax tey boroom yërmande, te ci moom laa ame kóolute, ci moom laa ame mucc. Mu daal di wax ne alhamdulillahi alkarimi albaqi dil aradina la sir aradina sab'i ka tibaaqi. Melo woo gis mu wanal borom bi rek, ku dul borom bi tumuranke nga ci am ko. Mu ne cant ñeel la Yàlla mi nga xam mooy aji tedd te moo fiy des. Yàlla mi nga xam ne mooy borom suuf yi juróom-ñaar, mooy borom déylay asamaan yi. Alhamdulillahi alkarimi albaqi sil aradina sab'i katibaqi. Ashkuru man bi dikrihi naajaani wa kaffa anni kulla man haajaani.
Sëriñ Tuubaa ne maa ngi sant ki nga xam ne buy déeyaale ak man ci alxuraan lay déeyaale ak man. Kon fu Sëriñ Tuubaa ma sa waxee ne taxaw leen ma laaj sama boroom, day am ñu yaakaar ne day yéeg asamaan fekki jëmm ji tudd Yàlla ci kaw asamaan di laaj mu di ko tontu. Waaye ma laaj sama boroom ji mu daan wax mooy déeyaale gi mu daan déeyaale ak boroomam ci alxuraan, di ci def istinbaatul ahkaam, di ko jox way laaj yi nga xam ne xamuñu. Moo tax mu ne askuru man bi zikri i naajaani, maa ngi sant ki nga xam ne ci alxuraan ji lay déeyaale ak man. Wa kafa anni kulla man xaajaani, képp ku am xam-xam, am éloquence, wallamtiku, amu làmmiñ, jubam xel, ba ne da ngay danga sante ak man, Yàlla moo lay fekk. Wa kaffa anni kulla man aajaani xaajaani. Kon li Sëriñ Muntaxa wax ne na ñëpp bàyyi lépp te déglu Sëriñ Tuubaa, buñ ko dégloo rek Yàlla def maninam te nañ ko xamee woon. Mu daldi wéy ni wa afdalu salaati wa taslimi ala alladi xidmatuhu taalimi. Mu ne julli ak sëlmal Yàlla nekk ci nga xam ne liggéeyal gama koy liggéeyal moom yonent bi ca laa xame, ca laa amee ilmu ladunni. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne madinatil ilmi alladi allamani taalima man min al ida asamani. Yonent bi daa wax ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, baabul madina, man arada al ilma falyati Ali. Looloo tax sëriñ bi ne ko wa fi imuja lil wasan abul xuseyni wal asan baabul ulumi wal xatan abu sirafil anjumi. Madinatil ilmi alladi allamani taalima man min al ida asamani. Yeneen ci boobu nga xam ne ci liggéeyal ko la may sole ay xam-xam. Yeneen ci boobu nga xam ne moo di réewum xam-xam, moo di dëkkub xam-xam, mooy ki nga xam ne xamal na ma xamal goo xam ne ca xamal ga xamal ak koo xam ne moo dox sama diggante ak samay noon. Madinatil ilmi alladi allamani taalima man min al ida asamani. Ñu ne ko waa madinatul ilmi jooju ngay wax mooy kan? Mu ne la sayidina shafiina muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Kooka boo ko xamut moo di suñu sang Muhammad. Kooka boo ko xamut moo di ki ñuy rammu Muhammad. Kon yal na julli gu gën ci julli yeeg sëlmal nekk ci moom, wa alihi wa sahbihi wal ummati, te nekk ci ñoñam ak saabaam ak képp kuñ sant jëfam. Wax ja jeex. Mu ne wa baadu falgaradu nazmun yuxni ani suluki wal karimu muxni. Mu ne ginnaaw bi ma defee sama tarjumaan ba noppi, sama nammeel nag mooy ma nos taalif boo xam ne dina doy walif ngay utub ceex tarbiya mu di la sóob, ngay def suluuk ba ngay egg ci maarifa. Boo jëfee li ci téere bi rek yow arafta falzam. Mu ne arju satan tajuudu bi salaama Min kulli ma yajlubu lil malama. Mu ne téere bii ma lay bëgg a jàngal nag aw rajas la, rajas woo xam ne dina maye mucc, nga mucc ci lépp loo xam ne dina bijji luy indi aw ŋàññ. Murit bi lii sëriñ bi di jàngale fii, soo ko boolee xam ko ak jëfe ko, mooy dox sa diggante ak nga def mbaa nga wax lu ñu lay ŋàññe. Ndax kat taalif bii xasanatan fi zahirin wa batini taadil manasila ma al mawatini. Nee na yiw ngay am ci biir ak ci bitti, yiw woo xam ne dina jubal kër ya, dana jubal dëkk ya. Bu ne dina jubal kër ya nag waa kër gaa tax, bu ne dina jubal dëkk yi waa dëkk baa tax. Ñu ne ko waa sëñ bi, taalif bii ngay bëgg a indi te di ko waajal waajaay wu rafet wii, loo ko bëgg a tudde? Mu ne samaytuha jalibata saada musliata al aadati wal ibada. Mu ne tuddee naa ko mu di aji bijji, aji ñoddi, aji bipp, aji indi a saada ak texe. Musli atal aadati, téere bi soo ko jàngee jëfe ko, saada dina jag, wala ibada sa jaamu Yàlla itamit dana jag. Mu daal di wéy nag ne bala ma laa wax téere bi, maa ngi ñaan Yàlla su ma la bindalee téere bi Yàlla nangu ko. Sammaytuha jalibata saada musliata al aadati wal ibada, wallaha asalu bi wajhihi alkarim qabulaha anni sawaban la yari. Mu ne wala ata Yàlla, Yàlla buur bi, wala ata Yàlla maf'ul muqaddam la, asalu lay ñaan bi wajhihi ci jëmmam jë alkarimi ja di aji tedd. Ñu ne ko looy ñaan? Mu ne qabulaha, nangu xasida gi, anni jóge ci man, sawaban di ak pay goo xam ne laa yarim du dog ba mukk. Mu teg ci ne man raama an yakuna sa salaa'i wa sa salaamatin wa sa falaahi min ahli sal asri bi fadli si saman falyakula isan bi man yu'til aman. Sëriñ bi ne man raama an yakuna sa salaahi, ku bëgg a nekk di boroomu mbaax, wa sa salaamatin wa sa falaahi, ngay boroomu mucc di boroomu texe, min ahli sal asri bi fadli zi saman, képp ku ko bëgg ci ñoñ jamonoy tey jii ma tollool, ci ngëneeli kii borom jamono, ku bëgg a nekk di ku baax, ku bëgg a nekk di ku texe, nooy def? Mu ne fal yakula isan bi man yu'til aman. Boo demee bay làqu ji, na nga làqu ci ki nga xam ne mooy ki mën a joxe kóolute. Te kooku nga xam ne mooy ki joxe kóolute, ñu waree fa làqu ci moom, moo di Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo sunu boroom. Mu teg ci nag ne kon luuzu bi rabbikum maa tawhidi wa sunnatil mushafa'il waidi. Waay waay samay taalibe, dem leen ngeen làqu ji ci ku ngeen di làqutu ji ci seen boroom. Su ngeen di làqutu ci moom, lu ngeen di yóbbaale bi sëri ca wéetal Yàlla gu àndul ak bokkaale, loolu rek doy na. Déedéet, tawhid ak yóbbaale sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ndigali Muhammad ya, bàyyi tereem.
Loolu wéy, mu teg ci ne kon haakum nasi'atan taquudu lil jinaan bi fadli man laysa yasaadu samtinaan. Jàpp leen, haakum nasi'atan, jàpp leen, laa biiree ngi nii goo xam ne taquudu lil jinaan, day womat nit ki jëme ko ci aljanna, bi fadli man laysa yazaalu samtinaan. Te sama laa biire gi naka lay wommate ak ci lu muy wommate nit ki ba tabal ko àjjana? Ci ngëneelal ki nga xam ne musta deñ di koo xam ne mooy ñaaxe ngir maye. Waaye isruuna bilam tira sifa tuslihu amra man bi asu maarifa. Mu ne wa iya, te laabiire gii may laabiire, isruuna sifa, isruuna bilam tira sifa, 20 la ci lu amul sikki sàkk, 20 melo la ci lu amul sikki sàkk, amul werante. Te 20 melo yooyu soo ko gëmalee sa boroom subhanahu wa ta'ala, tusli u amra man bi asu maarifa. 40 melo yooyu dana jagal mbiram képp ku ko xam. 20 melo yooyu suñu boroom am dina nekk di aji jagal képp ku ko xam. Mu daal di wéy nag ni adaduha haasal wujudu wal qidam ma al baqaa'i ilmuha yakfi nadam allahu mawjudun bila misali wa amara al ibada bimtisali. Mu ne adaduha, limub melo Yàlla yiñ ko war a nangul gëmal ko ko, haasa mooy lii. Ñu ne ko muy lan ak lan? Mu ne al wujudu ak am, wal xidamu ak njëkk fi lépp. Ñu ne ko loolu rek la? Mu ne déedéet, ma al baqaa'i ànd ak des, te ilmu a xam melo Yàlla yi yakfi nadam, day dox diggante nit ki ak réccu ëllëg. Yow murit bi, soo ko réeree bay jël sa moroomam jaam di ko def sa boroom, mbaa nga di ko bokkaaleeg Yàlla, soo demee ëllëg da ngay réccu. Waaye koo xam ne xam na ko te jëfe ko, xam gi nga ko xam jëfe ko mooy li dox sa digga nga réccu ëllëg. Allahu mawjudun bila misaali wa amara al ibada bimtisaali. Nee na Yàlla ku am la, waaye mu dee si koo misaal. Yaa boo ko gisee, Yàlla bi bu gàtt la daan sol ak ay dalli marakis, wala amu daan sol ay karbat. Waaw, danaan kaalawu kaala gu jekk, sikkiñ bi daa guddoon ba si fii, nangam nangam. Loolu mooy misaal. Yàlla du ku ñuy melal di ko dessiner mbaa ñu koy photo, déedéet. Allahu mawjudun bila misaali wa amara al ibada bimtisaali. Nee na Yàlla am na de, waaye du ku ñuy misaale ci lenn wala ci kenn. Te nag la mu digal jaamam ñi mooy topp ndigalam yi. Kon man waxadallaa wa mamuran faal jaala u abdan saidan fan jaal. Nee na man waxadallaa, ku wéetal Yàlla, wa mamuran, te ndigalam yëm la digal, maf'ul muqaddam la ba léegi, faal la jëf. Ku ragal Yàlla jëfee ndigalam, jaala u abdan, dina la def nga dib jaamam, saidan buy aji texe, fan jaal ba nga doon ab jaam bu texe. Léegi nag wujudu la wax, alxidamu, albaqaa'u, mu indil la dalaa'il yi nga xam ne ñoo lay xamal am ak Yàlla. Mu ne wujuduhu bur'aana ul xalaa'iqu wa huwa ta'ala bil kamaali laa'iqu. Mu ne wujudu u Am ak Yàlla bur'aana o aw layam, buñ la ne Yàlla, boo ne Yàlla am na, nit bëggu ko weddi, nooy layee? Mu ne aw layam mooy alxalaa'iqu, mbindeef yi, ndax amut kenn ku fi nekk nekkal fi sa bopp, mbaa keneen kuñ fi nekkal nexal la fi. Ki la fi nekkal nekkal fi say moroom, te nekkoon fi ba fi kenn nekkut, te nekkam nga amut ab tàmbaleekaay, te nar fee jële ñëpp des fi, ak desam du jeex, kooku mooy Yàlla suñ borom. Kon mbindeef yi ci ngay mën a xamee Yàlla, waaye jox leen kurus ngay kocc koccal, ñoo ne da nga koy gis sa ñaari bët, ñooñu dañ laa bëgg a kërimbelloo, dañ lay dofloo, dañ lay dofloo de, waaye liñ ne woo bokkut ak la am. Xoolal Yàlla ca mbindeefam ya. Tafakkaru fi xalqillaahi tahtadu la Yàlla la yonent bi wax, wala tatafakkaru fi zaatillaahi tahliku. Nee na ngeen xalaat ci bindeefi Yàlla yi, ngeen mën a am njuba xam borom bi, waaye bu ngeen bëggee xalaat jëmmam ci alku ngeen di mujj te du ngeen ko xam. Xalaqa um wa bil xuyuuri amara kama naa an aksiha mu'tamira. Nee na Yàlla moo bind mbindeef yi ba noppi digle aw yiw ni mu teree aw ay. Képp koo xam ne da nga dégg ndigal, al mu'tamira mooy ku dégg ndigal. Képp koo xam ne da nga dégg ndigal, li la Yàlla digal mooy jëfu yiw, moytu aw ay. Kon waay waay ruumul ibadata ma stiaana bihi fa man maala lahu aana. Iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al ma'budu wal mu'inu. Wax na ko feneen ci beneen xasida. Moo tax mu ne ruumul ibadata, na ngeen sàkku ak jaamu Yàlla, ma stiaana, te bu ngeen dee jaamu Yàlla ngeen boole ca dimbandikoo bi i ci Yàlla mi ngeen di jaamu. Iyyaka na'budu wa nasta'inu, yow la ñuy jaamu te ci yow la ñuy ute ndimbal li tax ñu mën laa jaamu. In lam takun taraahu iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'inu. Rumul ibadata ma sti'ana bihi. Na ngeen jaamu Yàlla te bañ cee gis seen bopp, waaye bu ngeen dee jaamu Yàlla ngeen jaamu Yàlla te xam ne borom bi moo leen baaxee ndimbalam ba ngeen mën koo jaamu. Waaye bari na ñu leen ëpp xam-xam, ëpp leen ak jot, te mënuñoo toog ba jaamu Yàlla. Na ngeen julli julli juróom la wax, te bañ koo yaakaar, yaakaar leen ka tax ngeen di julli. Loolu mooy iyyaka na'budu wa nasta'inu. Mu ne fa man maa la képp ku jàng jëm ci borom bi ngir sàkku ndimbal ci sa jaamu Yàlla, aanahu dina ko dimbale. Mu wéy ne man faala al ma'mura taarikan lima an unaha qaddamahu wa allama. Sëñ Tuubaa nee na képp ku def ay ndigali Yàlla bàyyi la mu tere, dina la jiital ci sa kanamu maas, dina la xamal xam-xam boo xam ne keneen ku dul yow du ko xam, dina la def ngay ab ràññeekaay di tegtalukaay bu ñëpp di topp. Mu daal di ne allahu jalla wa ala alxadimu min uya fi taxiiru wa taqdimu. Mu ne Yàlla mu màgg mi te kowe, Yàlla mu màgg mu kowe mi, alxadimu mooy aji yàgg ji, te yàggam gi amul tàmbaleekaay. Min uya fi taxiiru wa taqdimu, ku tarde Yàlla la tardeel, ku jiitu Yàlla la jiital. Kon ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu. Nañ leen jiital ni Yàlla jiital, te xam ne dogalab Yàlla la, ndax min uya fii ci Yàlla lay jóge, ataqimu ataxiiru ak mujjal ginnaaw, wa taqdimu ak jiital. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dina am lum dogalul, soo ko dee jiim xam ne doo laa u. Lu Yàlla def Loo ko bañ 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 asal dina am telum dogalul soo ko dee jiim xam ne doo laa u allahu jalla wa ala alqadimu min uya fi taqiru wa taqdimu. Yàlla mu màgg mu kawe mi mooy ki fi jiitu lépp te amul tàmbaleekaay, te ku mujj mooma, ku jiitu it mooma. Waaye nag luy waral muy mujjal ak a jiital, ak nooy def ba mu jiital la, ak ci looy sax ba du la juutal, du la mujjal ginnaaw. Mu ne yu aqiru allati abal ma'mura walaw duni wasiran aw amira. Nee na Yàlla képp ku bañ ay ndigalam dalay mujjal ginnaaw, donte kooka sax xamee son na ko mu di ministre wala muy président de la république wala muy amirul muminin. Bis boo lànkee ndigali sa borom dana la def ca gannaaw la lay féetale. Yàllante woon ngay premier ministre mbaa ngay président, ndegam lànk nga ndigali borom bi ca gannaaw la lay féetale. Bu yeboo ngay doomi ma Samba, yeboo ngay doomi ma Demba, yoonam nekkul ci loolu. Doomi soxna ngaak doomi tukkuti moo ci yem. Ndax Yàlla kat yuqaddimu alladi awamira ahab wa abadan la u yaquudu man yuhib. Nee na képp ku sopp ndigali borom bi di ko jëfe ak koo doon ak ci askan woo mën a bokk, yoonam nekkul ca loola, dina la jiital. Du yem ci jiital la de, waaye lépp loo bëgg dana ko wommat ba indil la ko ci say loxo. Kon ku ci bëggatee jiitu na nga wuti jiitu te kay jiitalaate, te kiy jiital doomu aadama yi mooy Yàlla mi fi jiitu ñëpp, te kenn jiituwu ko fi, te jiitum ji amul tàmbaleekaay. Faltamisu taqdima min muqaddimi bi jaayi xayri shafiin muqaddami. Bu ngeen dee wut ak jiitu, na ngeen ko wut ci ki jiitu tey jiitalaate. Ku muy jiital nag dalay jiital ci daraje Muhammad mi nga xam ne mooy ngën ji ku ñuy kuy rammu jaam ñi, te it mooy ki nga xam ne moom la jiital ci kanam ñépp. Loolu mooy li nga xam ne moom lañu sëriñ bi jàngal. Ku wax leneen lu dul lii, jooja wax yow la concerné. Sëriñ bi nee na wujudu u subhana u maalumu fa munkirun la u huwa zalumu. Wujuduhu subhana u maalumu fa munkirun lahu huwa zalumu. Nee na amug Yàlla moom lu leer naññ la, lu ñëpp xam la, lu kenn réerewul la. Képp ku sa xel xelaata weddi am ak Yàlla, yow yaa di ko ko bokkaale, yaay ko koy tooñ. Inna shirka la zulmun azim. Wujuduhu subhanahu maalumu fa munkirun lahu huwa zalumu. Si subaa nee na am gi Yàlla am, moom mi ñuy tudd sellam fu ñu toll, am googu lu ñëpp xam la. Ba tax na xam gi ko ñëpp xam waral na kuy weddi am ak Yàlla rek, yow ab bokkaalekat nga, ab tooñkat nga. Xidamu u bur'aanahu lbaqaa'u baqaa'uhu baana bi irtiqaa'u. Nee na jiitu gi Yàlla jiitu Amul tàmbaleekaay. Lii lay wi mooy des gim fiy des, te des gi amul yemukaay. Ku sag des amul yemukaay, sag am du am tàmbaleekaay. Mu daldi wéy nag ni rabiatul awsaafi hiil muxaalafa li xalqi imtasil bila muxaalafa. Nee na ñeenteelu melo Yàlla yiñ ko war a gëmal te nangul ko ko moo di waroo gi mu waroog mbindeef yi. Moo tax boo déggee ku yàllaal mbindeef, bul ko classé lu dul ca dof ya, mbaa seytaane la, wala naafiq la, wala ku ñime Yàllaa ngi nii, kuy diil ci kaw diine, kuy jaar nit ñi di leen teqel, di leen gëm loolu mun te nekk ngir nga mën a am li ci seeni poche. Murit yeewu leen, Cheikh Bamba leer ga daa feeñ. Cey murit yeewu leen, Cheikh Bamba wax ji daa leer nañ, ku ko werante nafiq nga. Sëñ Tuubaa buñ ko waxaloon li mu wax, deesu ko wax liñ koy wax, waaye liñ koy waxal lu mu waxul moo waral ñu di ko waxal lu waxuwul ak di ko wax lu waxuwul. Ku dee ci marché nag yaa tàgge sa bopp, te Sëñ Bamba dootu dikk di weddil boppam. Ay murit, seet leen Yàlla Sëñ Tuubaa mii. Murit, baleen seen tappale ak seen wax ji dul dëgg ji ngeen di ko waxal sëriñ bi, te wuti leen ci dara lu dul lu ngeen def ci seen biir yii, jaru ko. Waaye yow mi jàng ba ne am nga xam-xam te dégg ne góor ga fa Tuubaa lépp lu mu digle da koo bind, ku dox sa digg ak mbindam, lu tax doo jàngi lim bind? Bokk na ci li ma gën a metti, gën maa naqari, yéen ñi woote seen bopp ay salafiste, même bu ngeen doon wax di saaga Sëñ Tuubaa sax, man sax dama leen di déglu, di leen ñaanal Yàlla yërmandeem. Waaye yéen ni ñu leen formé mooy déglu waxi tasawuf rek, boo ko defee tàbbi ji nga safara. Moo ne yéen a ngi gëstu ci biir bayiti sëriñ bi de, di ko falsifié, di ko soppar ci, di ko waxee na mu leen neexe, ci loo xam ne bokkut ak la tax sëriñ ba di wax, di ko tasaare ci àddina bi ngir yàq diine Sëriñ Tuubaa ji mu doon wooteel Yàlla, te muy diine Yàlla ji, ndax inna diina indallahi islaam mooy li wér, mu wootewu fi lu dul islaam. Lépp luy niroo kam lënt ngeen di def li Yàlla di wax maa tashaaba minhu. Waxi sëriñ bi dafa mel ni waxi borom bi, waaye taxul sëñ bi nag di borom bi. Waaye ay waxam am na ci muhkam, am na ci mutashaabi. Mutashaabi ji bokk na ci mawtu. Waxoon naa leen ñaata mawtu am ci alxuraan, waxaloon naa leen gan mawtu la Sëriñ Tuubaa di wax ne moom la ko Yàlla musal ci googa dee. Waaye lànk ngeen. Waaye lu jiin njaaga noonu ñoo di njaag. Ñun ñi nga xam ne ñi ma Yàllaa ñu yóbbee nuy waxal sëriñ bi loo xam ne bokkut ak la mu wax, ba tax ay nit réere ko ba di ko waxal liñ koy wax. Sëriñ bi dafa wax ne rabiatul awsaafi hil muxaalafa li xalqihi imtasil bila muxaalafa. Nee na ñeenteelab meloy borom bi subhanahu wa taala mooy waroo gim waroog mbindeefam yi. Waroo gim waroog mbindeefam yi moo tax ñu war koo gëmal ne ku waroog mbindeefam yi la. Danaa faral di wax ne ñii nee nañu Baay Mbay Jaxate li tax daawut kaalawu daan niroog Sëñ Tuubaa.
Am nañu wax ne Sëriñ Masamba Mbàkke bu masaa kaalawu ku niroog Sëriñ Tuubaa la. Am nañu wax ne Baye Mbay Saar itam mosoon a sol mbubb mu mel ni mbubbu Sëriñ Tuubaa mi, bu kaalawoo day niroog moom. Yàlla nag aw meloom dafa waroog melow leneen. Yow koy jaawale keneen, noo ko bëgg a defe Yàlla, te Yàlla aw meloom niroowu ko kenn, te xel du ko takk di ko daj te du ko melal. Kullu ma xatara bi balika fallaahu xilaafu zalika. Lépp lu ne toq ci sam xel ba nga ne nii la mel, Yàlla waroonaag noona melu ko. Mu ne xaalafa xalqahu bi wasfil qidami wa fil baqaa'i sifatan faltaxdimi. Yàlla dafa waroon mbindeefam yi ci melaw jiitu, amut ab juddu, amul date de naissance, amul année bu mu juddu, amul ku ko jur, du ndey du baay du mbokk du dendandoo du dara. Wa fil baqaa'i sifatan faltaxdami, des gi mu des te du fi jóg itam daal dina koy warooye ak képp koo xam ne danga fiy jóg. Xaasimatul munaajaati bil xatti xayaatullahi laa yuxtamu, allahu laa yaktubul wasiyata. Kuy bindab dénkaane kuy dee nga. Sama gaañ yi jàng ngeen ba ne ar, yéen a raw murit yi fuuf, waaye seenu mbañeel ak seenu naafiq ak seenu ñime Yàlla tax na ngeen gasi peel suul waxi Sëriñ Tuubaa ba mu ne malañ ngir bëgg a suul yoonu murit. Du yéen a koy def nag, te keneen ku dul yéen it du ko def. Xaamisatul aw saafi nag hil xiyaamu bi nafsi in xaadala o siyaamu. Nee na juróomeelu melo bi nga xam ne moom la Yàlla warooye ak doomu aadama mooy taxawe gi muy taxawe boppam. Taxawe gi muy taxawe boppam, du sukkandikoo ci kenn lenn. Ab sëriñ nag lu mu rëy rëy maqaama, loo fekk ca péncam ndongo ya ñoo ko fa def. Moom jàngale Yàlla ak jaamu ko dong la féetewoo. Doo ko fekk ci tool muy bay, doo ko fekk mu yenni saaku, du def immigration dem bitim réew wuti xaalis, doo ko fekk ci bitig muy jaay. Ab sëriñ lu dul jàngale diine ak jaamu Yàlla nekku fi, nekku ci. Te lépp luy valeur wu ñuy xool di ko naw, soo demee ca péncam fekk ko fa, te ña ko topp ñoo ko fa def. Kooku sukkandiku na ci dara. Dafa sukkandiku ci dara ba def dara. Te lépp lu muy def lu muy dara, dara lay jël def ci dara. Yàlla du sukkandiku ci dara ngir di def dara, te lu dul dara lay jël def ko muy dara. Gars yi jox leen Yàlla li mu moom, lu mu leen di wàññi. Sëriñ Tuubaa jox na Yàlla li mu moom de. Mu ne xaamisatul awsaafi, juróomeelu melaw Yàlla hii mooy alqiyaamu bi nafsihi, day taxawe boppam, soxlawul ci kenn dara. In qaadala usiyaamu, te wommat na jëm ci moom koor. Koor googu mooy lan? Moo di koor ak balu bon, moo di koor ak Bañ a def lu ñuy tere. Man saama an na'yil ilahi aftara bima bi baali xayrihi lan yuqtara. Sëñ Tuubaa nee na ku woor ci tere Yàlla yi da nga doge loo xam ne ku dul Yàlla xamu ko. Yàlla mii allahu jalla an misaalin wa iftiqaar wa kullu man wa'adahu naala alwaqaar. Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala màgg na walif ñi di ko misaale keneen. Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala màgg na walif muy tumuranke ka fexe leneen ci ñeneen di ko soxla def iftiqaar. Iftiqaar mooy loo bëgg te mënoo ko te keneen man ko nga dem di sàkku ci moom mu defal la ko. Fa kullu man wa'adahu nag naalal waqaar. Képp ku wéetal Yàlla wegeef la. Foofu laay yem mu di allahu jalla an misaalin. Suba dinaa indi la ul xilaafu wal xinaa ba mu jeex. Lii laa ne woon dinaa ko dugal tey ci Ahlul Bayti TV, dugal ko ci Xum TV, dugal ko ci Urasul Irada, dugal ko ci Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin, dugal ko ci mbooleem mbooloo moo xam ne nekk naa ca at mi te man faa dugali wax. Ku ko jot nanga ko jottali ñëpp te ñaanal ma Yàlla suba ci gàmmo gi ma mën a eggale li ci des ngir nit ñi xam ne Serigne Touba sàkkalut Yàlla moroom. Ku ñu te sàkkal Yàlla moroom nag doo ko def moroom, te ku munta def, ku ñëmuta def sa boroom moroom doo ko remplacer ne maa fi nekk nekkatu fi. Nañu bàyyi tappale yi te wooteel Serigne Touba wooteem bi te wax dëgg te bàyyi fen. Waa ju ñàkk kersa ju amul xam-xam ju gàtt àllu ba ji nag ñuy wax Cheikh Gueye Gandigaal moom mooy wax ak yéen. Xaw ma lu ma tële waaye jottalil Bamba ay waxam moom xam naa ko te mën naa ko. Kuy ñaan ñaanalal sëñ Abdourahim Dem, ñaanalal sëñ Moustapha Dem, ñaanal sëriñ Afe Dem, ñaanalal sëriñ Mor Dem, ñaanalal Sëriñ Mbay Jóob, ñaanalal sëriñ Idrissa Diagne, ñaanalal Sëriñ Mbay Diagne. Ñii kat ci ñi ma doon jàngal la ñu bokk te Yàlla nekk jële na leen fi. Ngeen ñaanal nag ñiy dund, sëñ Mbàkke Dem ñoom, sëñ Mbay Dem ñoom, sëñ Safa Dem Mariamu ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ndemeen yi fi des. Purux bu du gërëm ñamu daaw yi koy mbaam mooy naan ci teen walbati ko woon ko ginnaaw na Yàlla na mag. Su ma xamee ñooma, su ma xamutee ñooma, su sama làmmiñ leeree ñooma, su lëndëmee ñooma. Xam naa ne nag dama doon yendoog ñoom di fanaane suñu kër, moo tax yoruñu ma woon ci seen biir kër, moo tax ma reewe suñu kër. Suñu kër nag laa reewe, waaye li ma jot a jàng ci ñoom laa ko jànge. Yal na Yàlla boole leen fay. Te Sëriñ Mor, Sëriñ Cheikh Dem mi fi nekk tey di xalifa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgga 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 yàgg ci kanam taalibe yi. Te mbooleem ñi jaaroon ci daara jooju, dee leen wax ñu di leen dégg te ngeen di adressé seen bopp fa ngeen cosaanoo. Amadou Lo salafiste ci nga bokk, Imam Mbay Ñaa ci nga bokk, Serigne Saliou Salaam ci nga bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Geesul ginnaaw nit day gore. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.